Amuñu place yi ñu bëggoon ci biir gouvernement bi. Donc loolu lañ mën a wax pour le moment. Dont quatre militaires. Alors voilà la situation en ce moment.
Mu mel ni kon sig tënk, jàpp leen ne soxal nag coup d'état boobee sa réewum Mali, communauté internationale bi, El Hadj Mouhamadou Mansour, ñoom ñu ngi koy ñaawlu, ndax ni ki démb ci rek ab bataaxal bu ñu génn ci ngoon gi, comité local de suivi bi yor wàllum transition bi, bokk na ca CEDEAO, Union africaine, mission bi ñu tënk ci MINUSMA foofee ca Mali. Ñoom nag ci bataaxal bi ñu ngay ñaawlu jëf ju ni mel, ba noppi ñu gis ne faw nag ñu def seen kéem kattan ba jàmm dellu si foofee ca réew ma. Nanu tegee loxo njiitu réew ma di Bah Ndaw, ilimaanu jëruñam di Mokhtar Wane. Organisation yi nag ñu ngi exiger ñu bàyyi ñu ni mel, bu ñu sukkandikoo ci seen bataaxal bi. El Hadj Mouhamadou Mansour, gannaaw ba mu la nuyoo ba.
Maa ngi lay nuyu bu baax maam, maa ngi lay ziar, di ziar waa plateau bi. Ah, mais damay laaj Mali, est-ce que soldats yi wala armée bi, est-ce que jàmm moo leen neex? Xëy na, parce que da ngay sax jaaxle ci Bah Ndaw bi mu fa toogee yàggul. Mais ubbi woon na benn yoon boo xam ni mooy seule solution pour fitna bi jeex foofee ca Mali, parce que bi mu ñëwee xam na ni amuñu doole ci côté armement, amuñu doole ci dispositif ak logistique yoo xam ne mën nañu jàkkaarloo ak séparatiste ya fa nekk. Muy ñii waa Touareg fii, waa AQMI fii, bari na ay bànqaas. Li koy firndeel, Tchad moo ëpp doole fuuf Mali. Gis nga sax intervention bi am solo bi mu defoon ci Mali, mais gis nga ci wàllu xëccoo fippukat yooyu, gis nga li mu indi comme musiba ci Tchad. Waa Burkina Faso ñu ngi bëgg a dee, waa Niger la même chose, Nigéria gi ëpp doole ñu ngi souffrir. Mali bi mu ñëwee xam ne loolu lu ko ci génne, Bah Ndaw stratégie bi mu indi mooy fexe, et loolu moo jaadu. Même bu fekkoon woon amul rébellion, loolu moo jaadu, muy li réew mi moom naka waa réew mi bokk.
Bokk.
Ci wàllu poste, ci wàllu nomination, nangam nangam, mu indi benn gâteau boo xam ni ñëpp dañ ciy bokk, mu yaatal ko. Et gis nga ni yëf yi ni mu wàññee ko woon, fitna ji ni mu wàññee ko woon ci Mali. Donc loolu solution la boo xamante ni bii tey bu ko soldats yi bañee, question bi ñuy laaj mooy ana ñan ñoo nekk ci ginnaaw fitna ji nekk ci Mali. Parce que bu soldats yi dee néew doole, duñu gis ñu doole leen, xanaa waa MISMA ak français yi xëy na. Mais tey bu ñu demee ba ñu indi, ba ñu bëgg a indi politique boo xam ne mun na jeexal fitna ji, mu nekk réew mi ñëpp di bokk, ñu mayaat armée bi doole, ñu amaat fit jàppaat ko fa nekkoon. Coup d'état nañu Moussa Traoré, maa ngi dégg sànq Siré di ko wax. Amadou Toumani Touré mi ñu fa dàqe woon, nga xam ni moo nekkoon moo jëkk indi solution pratiquement ca Mali bi Moussa Traoré doon bombardé étudiants yi, rey fa ay étudiants et cetera. 83 ñu ngi koy fàttaliku, yàggul. Ginnaaw bi Alpha Oumar Konaré téye na réew ma ci wàllu démocratie, protégé nañu ko, waaye xëy na fi mu mujjee tey, est-ce que du ñooñu ñoo fa tegoon bien protégé? IBK gis ngeen fi mu mujjee. Donc Mali gisaguma ku fa gën Bah Ndaw à part Alpha Konaré ci indi woon fa solution pour jeexal fi ne ji, malheureusement.
Gis nañu mu demee. Ayca Siré si, dañuy àddu jëmale ci Ousmane Tounkara, moom mi nga xam ne mujj nañu ko bàyyi mu delluwaat këram ni ki démb, gannaaw 2 weer yu nga xam ne nii dañu ko tegoon loxo, ndax nag ay kàddu ya nga xam ne da ko doon faral di yëkkati, nguurug Sénégal doon sàkk ñu jébbal leen ko. Mënees nañu wax ne sax ay këyitam yàggatul dara, ay bés bi ñu dëgmal daañ ko jox lépp nag mu mat sëkk, bu ñu sukkandikoo ci Mouhamadou Seydi, sunu ndaw la ñu nekk sa États-Unis.
Ñu convoqué ko depuis le 9 mars 2021, Ousmane Tounkara ñu ñuy xamal ni lundi 24 mai 2021 ci 8h45 la génn àgg ci ay këram ay wetu 10h heure New York. Ñu fàttali ni jamono jooju dafa jotoon convocation bu jóge ci Homeland Security, te agent bi ko fa woo woon téye ko, turam moo doon James Deboa. Ci ay kàddu monsieur Tounkara ci entretien bi ma amoon ak moom jamono jooju, kenn jël siw ko, moo jóg doxal boppam ba àgg fa. Agent bi xamal ko ni beau frère am di consul fii ci Amérique, monsieur El Hadj Ndaw, moo noppiwul woon di plaindre ci ay mbiram, jiñ ko terroriste, waaye it di laajte protection.